Jërë ngeen jëfati, mbokk internet yi nga xam ni saa su nekk rek yéen a ngi ànd ak waa Thiès Info TV ci seen rubrique jàngat. Saa su leen xëyee ngeen di mën a xam li xew ci àdduna bi, rawatina Sénégal, ci fait divers, ci tribunal yi, ci askan wi ak fépp fu nu mën a nekk. Tey bala ñuy ñëw ci sujet bi, dañuy ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy ubbi jàngat bi, mooy clé yi nga xam ni mooy ubbi porte jàngat, muy seen abonnement ci seen YouTube bi di Thiès Info TV. Boo leen ci bëggee bokk nag, da ngeen ni bës s'abonner. Boo leen abonné ba pare, ngeen bës cloche de notification bi. Bu ko defee, vidéo bu mu mën a ñëw rek apparaître ci seen téléphone, foo leen mën a ne ci àdduna, wala seen tablette, wala sax seen ordinateur portable. Loola nag, boo leen ci jotalee ba pare, dee leen wéy di aimer page bi, di bàyyi seeni commentaire ci vidéo bi, ndax am na solo, mooy duufal jàngat bi, mooy tax itam ñu xam li xew ci àdduna bi ci wàllu fait divers, rawatina Sénégal, 14 régions yi. Kon jaajëfal nañ leen, amuñu seen fay, kontaan loolu ci fidélité gi ngeen di ànd saa su nekk ci seen rubrique jàngat. Tey nag, mbokki internet yi, dañuy dem ci diwaanu Tambacounda. Foofa nag, ab apprenti tailleur bu am 15 at moo fa tëdde woon xale bu doon def classe CP ci jamono boobu. Xale bi mi ngi toll ci 8 at. Finalement dañ ko yóbbu ci ay urgence, ndax nag anam wam ko doon tëddee doyoon waar loolu ba kenn mënu koo nettali, di ci xóotal ba mu xóot, waaye nga leeral ko rek. Loolu nag mooy sujet tey bi. Mbokk internet yi, ay ca ñu dem nag ci faram-fàcce ko. Lan mooy feey mbir mi daal? Affaire de viol la bu am ci ñaari mineur. Mu nekkoon nag loo xam ne daanaka dëkk kaw boobu di wuyoo ci turu Sil Escale, bokk ci commune Kouthiaba, département Koumpentoum, dafa daal di mujj nag tribunal pour enfants bu Tambacounda, ndax rëy gu mu rëy. Dee ndaw nekk apprenti tailleur, toll ci 15 at. Moom boo sàgganut, 5 ati kaso dinañ ko tëj, bu nu sukkandikoo nag ci attekat yi nga xam ni ñoom ñoo feggoo ak procureur de la République Pape Khalil Fall ci tribunal pour enfants ca Tambacounda. Xale bi nag, li ñu koy toppee mooy dafa tëdd xale su ndaw su jigéen su am 8 at buy wuyoo ci turu R Camara, nekkoon ab élève ci classe CP ci jamono boobu. Waaye tam tëdd ga da caa ëppal, ndax nag xale ba hôpital la mujjee, yaramam wépp yàqu, rawatina nag kanamam, ci district sanitaire bu Koumpentoum. Hémorragie bu doy waar la xale bi duggee ca hôpital ba, maanaam xellim deret mu doy waar jëm ci ay partie intime, maanaam ci kanamam, ci nin ko mën a waxee. Enquête yi nag ba ko gendarmerie bu Koumpentoum wéyalee, teg nañu loxo daanaka xale bu góor bi def jëf ci ñaaw ji. Mbir yi nag ma nga amee woon 20 fan ci weeru décembre atum 2020. Kon atum 2020 ba atum 2022, xale bi mi ngi woon ci kaso bi. Moom xale boobu di dee ndaw, daanaka dafa bàyyi ba seen waa kër dem, maanaam seen waa kër ci diwaanu dëkk kaw boobu di Sil Escale, bokk ci commune Kouthiaba, département Koumpentoum, dem benn marché hebdomadaire. Teel a daal di profité woo xale bii di R Camara, ni ko: "Kaay baleel ma sama néeg." Daa di dàq itam, ndax jamono boobu xale bi mi ngi toog di fo ak yeneen moroomu xaleem. Mu dàq ñooñu, jox leen xaalis, ni leen: "Dem leen jëndali ma meew ci boutique bi." Daa di fob xale su ndaw si dugal néegam, bàyyi ba mu dugg di bale néeg bi, mu fekk ko fa. Ba mu ko fa fekkee, mbokk internet yi, nan la def? Daa di lal plan BM, fas yéene sàkku xale bu jigéen bi ci ak mbon, te xale bi nekk tout tànk boo xam ni non seulement innocente la, waaye itam mineur la. Xale bi naka la dugg ci néeg bi rek, mu daal di wuteeg moom ca ab lalam, aj ko ca kaw, futti ko ba mu set wicc, ba xale bi mel ni kuy sangu ji wala ni mu ganee woon àdduna, melokaan woowu muy indi. Ba pare nag yegg ci kawam di ko sàkku. Ba mu yeggee ci kawam nag, pare def la muy def ci jëf ju ñaaw ak mbon. Ba pare xale bi nag tëwaa bàyyi deret jay sotti rek. Mbir yi nag doy waar loolu. Ay waajuram daal di jóge marché, muy yuuxu rek, mënatut a toog. Loola nag moo ko feeñal, ndax nag tubaab danaan: "Un crime n'étant jamais parfait." Jëf ju bon joo def bu rëyee du nëbbatu mukk, faa mu feeñ. Ba tax na xale bu jigéen bi la tax mu feeñ, maanaam mooy métti du ko tar ak yooxo yoo xam ne amul wa ab waajuram ya. Ban jógee ca marché ba ca ngoon ga, ñu seetlu loolu ci moom, aj ay sëram, gis ni a musiba am na, am na samba boy bi fa jaar. Loola nag la tax ñu ràññee ko. Dañoo dem hôpital. Ba ñu demee hôpital rek, ñu gëstu ko. Ba ñu ko gëstoo, mooy district sanitaire boobu ñu leen wax, xam ne daal xale bi dañ ko doon sàkk. Waaye itam ban ca ubbee enquête, teg nañ loxo xale bu góor bi, ndax moom moo def jëf ju ñaaw ji. Ba tax na 2 ati kaso def na ko ca mag bu Tambacounda, maanaam maison d'arrêt et de correction. Ba nu koy àtte nag démb ca chambre de conseil tribunal pour enfants ci diwaanu Tamba, moom dafa daal di weddiwul benn yoon tuuma yi, ndax nee na moom moo def jëf ci ñaaw ji. Nam ko defee mooy bi mu duggee ci kër gi, kër gi ni selaw, ñëpp dem marché hebdomadaire, dafa fekk xale bi di fo ak ñaari moroomi xaleem. Mu yëkkati xaalis jox kenn ñaar ñi, ni leen: "Dem leen jëndali ma meew ca bitig ba." Ñooña dem, mu daal di lal plan BM, Jël xale bi dugal néegam, yegg ci kawam ba musiba am. Kon nag du ci miim dara, moom moo def jëf ci bon ji. Loolu la xamal kanamu attekat yi ak ña nga xam ne ñoo ñëwoon ca tribunal ba. Naka la kàddu gay daanu, képp ku fekk woon atte ba sëgg di ba sëx ba jooy mel noo xam ni saalub tribunal bi daw yaram. Boo ko xoolee, koo gis mu sëngee moom, góor ak jigéen ñëppi xel yi rangooñ, ndax anam wu doy waar ak fitu gayndewu xale bu góor bi am daal di dëggal kàddu gi ci kanamu askan wi. Ba tax na loolu triste, loolu metti woon loolu ci xol, kenn mënatu koo muñ, kenn ku ne di xelli ay rangooñ. Nee na ba tey muy wax de naan dama ni ko baleel ma sama néeg, mu dugg, naka la jël bale gi, ma ne ko cas teg ci sama kawub lal. Mais xoolal lii, lu doy waar a ngi nii. Lii kenn mënu koo nettali, kenn mënu ko dégg ci say nopp ndax ñaaw. Foo ko romb rek weesu na ko. Waaye ka nga xam ni nag xëy na bokkoon na ci aw askanam, moom ma nga doon jéem a koy fàttal bunt, ndax la mu xamle mooy xale bi moom daanaka ci wàllum xel yembut loolu, ndax nag depuis bi waajuram wu jigéen génnee àdduna ba léegi, te jamono boobu mi ngi nekk tout tànk bu ndaw, nekk xale bu ndaw, da ca mel ni ku ci jëlee ay dépression. Loola nag kenn ci ay mbokkam moo ko wax ca kanamu tribunal ba. Nee na li ci gënoon a yéeme sax, ay jamono daana jekki-jekki di fàq di daw, wala muy jekki-jekki di dugg ci ay teen. Loola nemmiku nañ ko ci moom. Kon bu demee ba tëdd xale bu am 8 at, àndut ak sagoom. Loola nag ñenn ci ay mbokkam ñoo ko wax. Mu mel ni substitut procureur moom loola noonu dafa mel ni dégg ko ci ay noppam, sarax dal li xëddeen, ndax jàpp na ni kàddu goo xam ni la dañ koy lal rek ngir bëgg a dëgëral ba nu wàññi pen bi ci jëf ju rëy ak ju ñaaw ji nga xam ni moom la xale bu góor bi def. Boo sàgganut, 5 ati kaso dina ko tëdd. Avocat yi défense nag, ñoom la ñu plaidé, ña nga xam ne ñoo ko doon défendre, ñoom la ñu plaidé mooy ñu daal di koy def liberté surveillée, yóbbu ko ci service AEMO, ñu koy gën di bàyyi xel ci wàllum psychologie am ak nekkinam, ndax nag jamono bi am na ay jafe-jafe. Mu mel ni délibéré ba, askanu sunu gaal, rawatina askanu Tamba, ñi ngi koy xaar 29 avril bii ñu dëtmal, di xam fan la wànneen di mujj ak i gëtam, wala sax mbir mi nga xam ne dal na xale apprenti tailleur bi, fan la ëllëgam di mujj ci wàllu ni mel. Kon mbokk internet yi, loolu moo nekk fee. Ñu ñëw ci jàngati. Jàngati buñ ci taxawee mooy dañu seetlu ni moo xam fu mu mën a nekk rek ci diwaanu Sénégal, ñaare bu ñuy faral di def jëf ju ñaaw ji, tëdde ay xale, day nekk barab yoo xam ne day wéet. Mu mel ni ay tabax yu yàqu, ñu yóbbu fa xale yi di leen tëddee. Mu mel ni ay kër yoo xam ni nee na selaw, nit ñi dem nañu ngénte, wala ñu dem ab dëj, wala ñu dem lu mel ni marché hebdomadaire, comme li daal xale bu góor bi, nga daal di profité ci atmosphère boobu, calme boobu, jël xale yi di leen sàkku, di ci sàkku sa bànneex. Ah, jàngat bi nag mooy est-ce que sax ñoom amuñu sax feebaru sëy, dem ba vraiment feebaru sëy boo xam ne saa suñu toogee bu nu sëyul rek ak mbooleem phénomène bu nu mën a sëyee, du nu am lu leen gënal wala du nu tranquille. Loolu nekk na ay jàngat. Beneen bi ci des itam, li nga xam ne moom la ay mbokkam évoqué, muy problème psychologique, nii dafa perdre connaissance am ginnaaw bi waajuram mu jigéen génnee àdduna. Loolu itam baax na psychologue yi, baax na ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu xel gëstu loolu ba mën a xam fan la dëgg ga féetee. Ndax nag tëb tëb am sa intention jël doomu jàmbur, rawatina tout tànk bu am 8 at, yegg ci kawam ba mu am ay déchirure ci kanamam, loolu noonu ku koy def rek amaana bi nga koy def xëy na tranquillo, waaye surexcité nga, bëgg-bëgg say jàpp na la ba mënatoo contrôler sa bopp, mënatoo téye sa bopp ci dal, mënatoo téye sa bopp ci li lay xaar après fee yi. Loolu day ne ay jàngat yoo xam ne dañ koy def. Naka la ñuy def nag ngir yu ni mel nag ñu éviter ko ci suñu askan? Mooy topp xale yi, di leen surveiller, mooy fu nu génne wéet ñu leen di bàyyi xel. Jaaduwut tey ñuy dem ak kërug lëmm nga koy tëj. Fuite des responsabilités am na ci, ndax ay parents donte marché hebdomadaire bi dañ fay dem wuti koom wala ñu dem sàkku ji koom. Wuti koom mooy ñu dem jaayi seen produit ngir lu ñu am. Sàkku ji koom mooy ñu dem ngir wut lu ñu am ca marché ba, indi ci seen gafaka, di dundal seen nafa ak seeni poos ak seeni askan. Yooyu nag bu fekkee daf la gënal sa doom ak doom ni mu fooree, rawatina xale bu jigéen bu toll ci 8 at, ngay demu marché, dénkaane woo ko kenn ci say dëkkandoo, yóbbu woo ko fenn ñu tee ko, lu dul daal di koy jël bàyyi ci kër gi ci ndum, tëj ak kër, dem ci marché ba 18 heures, 19 heures nga ñëw, ndax lan? Ay koppar. Ah, waajur yi, fuite de responsabilité boobu itam baax na ñu koy jàngat. Bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéen a yor xale yi ak loo leen mën di yëngu, ngeen xam ne la ngeen wuti seen doom ji ngeen bàyyi moo ko ëpp valeur, te itam bakkan kenn mënu ko yemale ak dara. Kon loolu fuite de responsabilité boobu itam baax na ñu jàngat ko. Leneen li ci des mooy tribunal bi àtte na fee bi, dégg ngeen liñ ci wax, le 29 lay leer. Waaye 5 ati kaso boo sàggoon xale góor bi na ko tëdd, donte def na 2 ati kaso yoo xam ni wax dëgg sonnoon na loolu ca kaso ba. Bi mu ñëwee tribunal démb, dégg ngeen li mu wax, confirmé. Donc mu nekk yoo xam ne aussi ñaare da ngay dem ba yow da ngay agressif, maanaam dund gi ngay dund ci biir kaso bi dafay mel ni dootoo am kersa, dafay mel ni dootoo am maanaam rusuwaay pour loo def rek. Boo taxawee ci kanamu attekat yi ak tribunal ni muy melaki nit, ngay dévoiler la nga xam ne moom nga defoon, zéro pression, te doo ci gestu, doo ci raf, di ko wax nu mu la neexee. Loolu itam jooyloo ñu bari ci biir tribunal ba, ndax nag mësuñu dégg phénomène bu mel noonu wala dit di ko jëf. Bu fekkee deretu góor day maas ci saw yaram, nga taxaw di dëggal sa.
Kat donc yooyu yëpp dafay ne jàngat yoo xam ne mbokki internet yi dañu koy lal ci fee bi, ndax fee bu doy waar la te dañuy faral di ko nemmiku ci askanu sunu gaal. Ñu ñëw bala ñuy tëj nag, rappeler leen li nga xam ne mooy solo émission bi di rubrique jàngat ci Thiès Info TV. Ngeen wéy seeni abonnement di ñu topp ci Thiès Info TV, ñuy ànd ak yéen ci jàngat fu mu mën a doon ci Sénégal, di ko waxtaane te njariñ dong di ci jóge, waaye ñu koy teg ci cadre bi nga xam ne noonu la ko askan wi bëggee, rawatina yéen mbokki internet yi. Ñi ngi leen di ñaan ngeen wéy seeni abonnement, bës cloche de notification bi, di abonné, di partager vidéo yi, di bàyyi seeni commentaire, ndax commentaire yooyu ngeen di bàyyikat ci lañu man di wéy di jàngat, ci lañu man di sukkandiku ci anam yi nga xam ne mooy am ci sunu askan te ñaare bokku doon ak sunuy valeur, ñu man di jël ay précautions, man itam di solutionner. Bu ko defee kenn ku ne xam ni lii tabax Sénégal, lii tabax suñuy gox, ci ñun la ne. Te itam jikko ju baax ak anam yu wóor moom moo koy fidéliser. Mbokki internet yi, lii moo fi nekkoon jàngat tey, ñu leen ko doon baaxee, di sàkku ci yéen ngeen di bàyyi seeni xalaat, di leen jox dig daje ba ëllëg ak yeneen sujet jàngat fii ci Thiès Info TV. Jërë ngeen jëf.